Maaleykum mbokk Sénégal, kenn naa taabale woon que ni jamono jii ñu nekk nii, dund bi metti na, dund bi cher na. Bu ñu xoolee jamono yi nga xamante ni suñu ñoom yaay dund nañ ko ak suñu ñoom papa, jamono jooju la dund gi gënoon yomb. Ñuy laaj lan moo waral changement bi. Boo xoolee que ni pays sous région yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu wër, lu ci mel ni Mali wala Mauritanie, bu Tabaski jotee wala Tamxarit bu jotee, foofu la ñuy dem di wuti ji ndawal. Lan moo waral que ni Sénégal tey waruñu mën a xool ci loolu wala ñu xool lu gën ci loolu ba nga xamante ni dund gi dina yomb? Ñun waa coalition Defar Sa Gox, bis bu ñu yeggee assemblée, incha Allahu rabbi, dinañ jéem a fexe nu ñu mën a defee ba nga xamante ni dund bi dina yomb ba ñëpp mën si gis seen bopp.
Man nag maa ngi tudd Ndeye Aminata Sall, maa ngi nekk investi ci dans la liste nationale, di fas yéene waxtaan ak yéen rek tey ci suñu programme au niveau de l'Assemblée nationale. Programme bi nag am na ay poñ, waaye tey dañu ci jël jukki ci benn rek pour bëgg koo waxtaan ak yéen. Personne ñi nga xamante dañuy dund ak handicap nag, am na benn loi boo xamante ni ñu ngi ko indi woon en 2010, muy la loi d'orientation sociale. Loi boobu amoon na ay articles yi nga xamante ni def nañ ko, 10 points mi ngi ci woon, waaye jëmmal bi dafa des lool ci suñu askan. Ñu siy jël benn point rek boo xamante ni daf ñu soxal lool, moom mooy bi nga xamante ni mi ngi nekk ci article 3, moom mooy bi jëm ci la carte d'égalité des chances. Carte d'égalité des chances nag bari na loo xamante ni indi na ko, waaye dañ ci jël ñaar pour waxtaan ci. Moom mooy li nga xamante ni moom mooy jëm ci affaire transport ak li nga xamante ni moom moo jëm ci affaire recrutement. Am na loo xamante ni état voté woon na ko, mais ci ministères yi, ministères yu ndaw ñoom ñoo ko ci mettre en œuvre, mais ministères yu bare dafa am benn quota boo xamante ni ñoom am nañ ko sa kenn appliqué wu ci. Léegi ci suñu taxawaay, suñu demee assemblée, fas yéene nañu jëmmal loolu. Li nga xamante ni moo jëm ci transport nag, à l'image du BRT bi nga xamante ni gis nañu ne am nañu lu ñu ci def pour ñoom, dañoo bëgg ci sur le plan national bépp domaine, bépp moyen de transport boo xamante ni ñun ñëpp ñu ngi ci jëfandikoo, ñoom tamit ñu am ci accès. Di fàttali rek nit ñi ne ñun ñëpp ñu ngi dund ak handicap, ñun ñëpp ñu ngi dund ak handicap. Donc jàppale handicap yi moom mooy jàppale suñu bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.